من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu wax assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Di nuyu mbooloo mépp, di leen ziar di turu Sëriñ Kokki Alxaaji Mouhamadou Xabaan Diop, di ziar kilifa fi teew yépp, ku nekk turam ak santam. Di sant nag bu baax a baax délégation officielle bi nga xam ne moo jógee ci Son Excellence président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak l'ensemble du gouvernement. Sëriñ Kokki Alxaaji Mouhamadou Xabaan Diop mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di insister ci Son Excellence président de la République. Nee na mi ngi koy ñaanal ñaan yoo xamante ni bii mosul dakk bañ ko joxee ndomba tànk ba léegi. Nee na saa su ne mi ngi koy ñaanal ngir mu am ndam, ndax xam ne ndamam mooy ndamul Sénégal. Nee na li jëm ci son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, sëriñ bi wax na ko, nee na mosul dañ di ko ñaanal ba nekkee ci xat-xat ak bi mu yoree tey ndomba tànk premier ministre, mi ngi ko ne di ko ñaanal. Kon sëriñ bi mu ngi am mbégte di njiital délégation officielle bi, monsieur Pape Leyti Mar, adjoint gouverneur chargé du développement. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar di turu Sëriñ Kokki ak turu njaboot yëpp, di rafetlu bu baax a baax teewaayam fii mu teew fii tey en tant que gouverneur de la région de Louga, ñoom président cérémonie bi. Sëriñ Kokki mi ngi lay nuyu bu baax a baax, monsieur le gouverneur, di la ziar. Di ñu ngi ànd ak Cheikhou Seydi, adjoint au préfet du département de Louga. Moom it ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax, ndax ku ne xam na ne bi ñu defee CDD, moom mii moo ko organisé woon ci préfecture bu Louga, mu waxtaane ko waxtaan bu am solo ba lépp lu wax ak administration war na ko jël. Moom taxaw na ca keroog taxawaay bu ba sëkk ba chef de service yëpp, ku ne la nga war a def nga def ko. Monsieur Seydi, adjoint au préfet de Louga, ñu ngi lay nuyu, di la ziar ci Sëriñ Kokki Alhaji Mouhamadou Xaban Diop. Ñu ngi ànd ak monsieur le sous-préfet Kokki Balla Moussa Mané, moom it ñu ngi koy nuyu ci turu sëriñ bi, di ko ziar, rafetlu bu baax a baax teewaayam fii, ndax ku ne xam na ne moom it lépp lu war administration ci bis bii ci loxoom la jaar ba àgg ci monsieur le préfet, àgg ci monsieur le gouverneur. Kon monsieur le préfet, sant nañ la, gërëm nañ la sa taxawaay bu baax a baax, ndax lii mooy administration. Lépp loo xam ne wax na ci dëkk bi ba ma fi ñëwee ba léegi yàqul, waaye liggéey bi nga fi def, ñëpp teg nañ seen bët, liggéey bu rafet. Kon ñu ngi lay ñaanal ndam, parce que boo amee ndam, Kokki moo am ndam. Jërëjëf monsieur le préfet. Ñu ngi nuyu aussi Moustapha Sall, adjoint au sous-préfet de l'arrondissement de Koki, mooy mi ngi toog ànd ak moom. Ñu ngi koy sant bu baax a baax moom it ci teewaayam ak taxawaayam bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi ko def. Ñu ngi ànd ak monsieur le maire Abdou Karim Sy, ñu ngi koy sant di ko gërëm moom it taxawaayam, ndax lépp lu ko waroon ci bis bi en tant que maire, li mu jëloon engagement lépp, comité d'organisation bi nee na def na ko 100 %. Kon monsieur le maire, jërëjëf. Mi ngi ànd ak adjudant ba président, moom moo représenté commandant 52e compagnie d'incendie et de secours. Monsieur l'adjudant, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Mi ngi ànd ak le commandant brigade gendarmerie de Koki, monsieur Sekou Diémé, mi ngi ci, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, moom it rafetlu bu baax a baax liggéeyam. Monsieur le gouverneur, ñu ngi lay seedeel ne monsieur le commandant de la brigade gendarmerie de Koki ñu ngi def liggéey bu am solo. Liggéey bi li ci ëpp solo mooy patrouille yi mu def fii mu nekk dëkk bii, guddi bu nekk lu jëm 2 heures du matin, 1 heure du matin, oto boo dégg mu yëngu, moom monsieur le commandant la. Kon liggéeyam rafet na bu baax a baax, nelawul guddi, nelawul bëccëg pour la sécurité des personnes et des biens. Kon loolu bu ngeen ko fi bàyyee mu teewal leen fi, mu def liggéey bu mel noonu, nañ ko sant seen kanam. Ñu ngi ànd ak monsieur le gouverneur, ñu ngi ànd ak Mouhamadou Mokhtar Mbaye, moom moo nekk chef de service départemental de Louga, moom moo yore lépp lu jëm ci agriculture. Moom it ñu ngi fi ànd ak monsieur le gouverneur.
Monsieur le gouverneur mi ngi ànd ak monsieur Sidi Dia, moo nekk chef vétérinaire Koki. Mi ngi ànd ak Ibrahima Ndiaye, chef eaux et forêt Koki. Mi ngi ànd ak monsieur Mamadou Ndiaye, moo nekk le médecin chef district de Koki. Moom it liggéeyam rafet na bu baax a baax ci bis bi. Waa kër docteur ñu ngi fi di dimbale nit ñi ci seen wàllu wér-gu-yaram. Mi ngi ànd ak monsieur Massamba Ndour, moo nekk chef de cercle bu Koki, ak membre conseil municipal bi nga xam ne monsieur le maire dafa ànd ak ñoom, mais dafay bañ a joxe liste bi, dafa bari moo tax, mais nag dañuy wax ne membre conseil municipal képp ñëw nañ ànd ak seen maire, ñu ngi toog jotaay bi. Kon ñoo ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaye di beral nuyoo ak cant délégation bi nga xam ne moo jógee ci suñu xarit, le président de l'Assemblée nationale, monsieur El Malick Ndiaye, nga xam ne suñu wëllëre la, suñu xarit la. Waaye mu defal fi une forte délégation ñëw teew ci turu l'honorable député. Ci kàddu yi rafet na lool, monsieur Omar Banda Diop, l'honorable député bokk ci njaboot gi. Kàddu yi sant nañ ko bu baax a baax a baax, monsieur Omar Bamba Diop. Waaye ñi ngi santaat bu baax a baax oustaz Serigne Mbacké Sylla, moom moo nga xam ne moo yore chargé des affaires religieuses fële ca l'Assemblée nationale ci sunu xarit El Malick Ndiaye. Serigne Mbacké Sylla, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Nuyoo boo xamante ne bi am na fu mu commencé, am fu mu yem, ndax fii seen soppe rek ñoo fi nekk. Serigne Massamba nii ñu ngi insisté ci man ne naa wax ci yow, ndax li ñu may wax ci yow dafa bari, ndax nit ku baax nga, ku mën a yaatal nga, ku bëgg ak mbokk nga. Teewaay bii tey fii, yow yaa ngi sabab mu teew fii, ndax président de l'Assemblée yaa ko fàttali bis bi. Kon teewaayam fii tey lépp ci yow la jógee. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant bu baax a baax ñi nga àndal. Di wax ne temps bi xat na, dañu bëggoon kon tisbaar bi xaw naa yaatu, ñu doon sàcc ay minutes tuuti pour jéem a xool naka lañ mën a àggalee cérémonie officielle bala ñuy julli. Loolu lañ doon jéem xool, bu fekkente ne c'est possible, ñu woo monsieur le maire, kon jox ko kaddu. Bu ko defee li def ci kaddu yi du bari, monsieur le maire waxee. Waaw, kon maa ngi siy jégalu laata monsieur le maire, ki nga xam ne moo di association bi di Serigne Massamba dina ñu wax, waaye dañuy wane ne boo waxee ba noppi, kon kàddu yi des du bari. Dañuy xool ndax diggante bi dañuy julli wala dañuy àggale. Loolu yéen ciy wax. Bu fekkee gis nañu li def ci temps bi ak li ñu jot a sàcc ci ay minutes, moxtaar bi jeexagul, mën nañ see julli. Ah, ñu xool, bu fekkee dañuy àggale, ñu julli ba door àggale, ndax képp ku ñu tudd tudd Mokhtar Ndoumbé, doo faat waxtu, doo tàgge waxtu, ndax Cheikh Mokhtar Ndoumbé lépp waxtu la woon, alxuraan la woon, diine la woon, lislaam la woon, julli la woon. Kon képp ku ñu tudd tudd Cheikh Mokhtar Ndoumbé, waroo faat waxtu. Léegi nañ xool nag, bu fekkee diggante bi xat na, ñu àggale wala ñu julli ba noppi.